Asalaamaaleykum. Ci yoonu murit, lii la ñuy tuddee xitma, mooy di liggéey liggéey boo xam ne doo ci séentu leneen lu dul fayuk Yàlla, doo ci séentu xaalis, doo ci séentu daray àdduna. Ngir préparer màggal gu njëkk gi di màggal Daaru Xuddoos war a am le 18 août 2022, di tombek alxames bii ñu jëm. Loolu tax na waa kër sëñ Daaru Asan Njaay ñiy féete Daaru Xuddoos dajee fii pour setal lépp luy taq-taq fii ci Daaru Xuddoos.